Naka ngeen gisee accident bu demee noonu, bëri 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 ñu ci ñàkk seen bakkan, ak naka ngeen koy dundee en tant que nit buy liggéey ci milieu boobu?
Waaw, loolu dinañ ci sawar a tontu. Yaakaar naa ni bërki démb maa ngi woon fii Sen TV ci suba teel, démb Walfadjri. Te démontré naa tamit ci suñu xam-xam li tax accident bi am. Parce que aussi, comme li ñuy wax rek, Sénégal lu xew ñu ni ndogal Yàlla la. Te Yàlla dafa bind doomu aadama, gën koo bëgg ci li mu bind, jox ko xel moo xam joxu ko kenn. Te booy xool oto, doomu aadama moo ko defar, ab objet la. Mais tamit tey tubaab bi ñu ko defar, tubaab bi ko defar moo ñu gën a xam. Kon bi muy ñëw tey, tubaab bi daf ko defar, defar ko ak ay normes. Mais bu ñëwee Sénégal dañ koy modifier. Déjà foofu la problème bi njëkk a am.
Modification.
Cela veut dire tey porte bagage waru cee am, parce que prévoir nañu fu bagage yi di dem. Dañ naan par exemple poids total, par exemple 15 tonnes, poids vide 10 tonnes. Fekk na boobu lépp la ñu prévoir. Li koy taaw comme ay lame, ay amortisseur, ay bude, yooyu yëpp tubaab bi daf ko prévoir. Mais bu ñëwee Sénégal, bi njëkk mooy nombre de places yi, dañuy ñëw jël ay Versailles, yooyu yëpp def ko, sécurité amatu fa. Deuxièmement, li ñuy def moom mooy lan? Teg ci porte bagage bu doon 15 tonnes muy 20 tonnes. Léegi su boobaa dañuy ñëw wutaat yeneen yu koy taawu, parce que la ko doon taawu dootu ko mën a taawu. Moo tax lu ci ëpp da ngay gis ñu jël ay boudin ñëw takk ko, bu fa données yi day changer, dootul am stabilité. Beneen bi, xam nga bis tey jii oto bu ne dafa am benn doole. Doole bis 260 chevaux la, dama koy wax toujours, 460 fas, doole jooju la yor. Kon tamit ñu war a jàngal le conducteur fonctionnement bus bi, former ko ci. Ndaxte li tax ma koy wax, ñun Dakar Dem Dikk la ñu nekk, ci biti la ñu ne woon dawal fu ne. Mais bi ñu ñëwee Dakar Dem Dikk, dañ ñoo jàngal, ñu xam ne ni loo gis dañ koy jàng. Mën nga di dawal nii, yaakaar ni yaa ngi accéléré di dem fu ne nga koy yóbbu, waaye boo ñëwee ba Dakar Dem Dikk fii ñu nekk nii, nga xam mbir mi dañ koy jàng. Moo tax may wax ni police am na bus, gendarmerie am na bus, armée am na bus, Dakar Dem Dikk am na bus, mais mosoo gis wax dëgg Yàlla accident bii di am. Kon la ko waral manque de formation la.
Déjà on va y aller étape par étape. Fi nga njëkk a laal laa bëgg ñu taxaw par rapport ak transformation yi nga xam ne oto yi dañ koy subir. Fan la transformation yooyu di amee? C'est au niveau du Sénégal wala fan la? Parce que boo nee oto yi dañuy leen di créer foo xam ne dañ leen di dolli bagage, alors que am nañ sut, am nañ partie bu nga xam ne foofu la ñu, bu dee bus d'habitude c'est en bas, am na fu ñuy ubbi dafa dugal bagage yi. Mais ñun Sénégal dañuy gis ne ci kaw dañ fay def bagage ba mu fees. Est-ce que foofu place su bagage la wala ci transformation yi la bokk?
Waaw, xam nga ñun defaruñu bis. Tubaab bee ko defar. Mais bi mu ñëwee Sénégal, ci yoon service des mines mi ngi fi. Kon loolu waru woon mën a ne, parce que seen xam-xam naaj na ci loolu. Mais dañ ciy def porte bagage, ñun ñoo ko ciy def. Versailles ñun ñoo ko ciy def. Mais tubaab bi prévoiru ko. Moo tax ba accident bi amee,
Day yokk lourdeur bus.
Problème bi mooy da ngay gis ñoo xam ci fauteuil la ñu toog dee. Parce que tey ceinture de sécurité 3 tonnes 500 la. Moo tax da ngay gis ceinture de sécurité oto di ci mën a xëcc oto. Mais bu fekkee ni kay oto baa ngi daw, muy bis bu yor 260 chevaux, tey boo takku ceinture de sécurité, bu defee frein brusque, yaa ngi dégg, yow nit ki booy injecté wu 2 tonnes 500 ngay doon. Moo tax dégg naa am na femme boo xamante ni dani sama doom naa ko gis, doom ji dafa naaw. Moo tax ngay gis ñii di bëtt pare-brise, bunt yi ubbeeku, nit ñi dem.
Mais bus yi, est-ce que place yëpp am na ceinture de sécurité?
Dama ni amul benn bus bu tubaab defar di ko wàccee muy ñëw ñu koy indi Sénégal te du am ceinture de sécurité. Amul. Tubaab bee ko defar. Ñun ñoo dund loolu, ñun ñooy ñëw dem ci menuisier métal yi ak gars yi defar kii yi, defar ay kii. Gis nga boo demee fi ñu koy defaree, médecin d'entreprise yi ñooy valider fauteuil yi. Parce que tey man ni ma toogee nii, dama war a toog jàpp à l'aise. Su ma neexee ma def nii tëdd, su ma neexee ma def nii. Moo tax ñun Dakar Dem Dikk, bis bi noonu mu ñëwee ñemewuñ koo laal. Duñ ci laal dara, noonu lañ koy dawalee. Respecté lépp. Parce que bus tubaab bi defar na ko defar boo xamante ni même bu pneu bi nee teel laa la wax, auto déséquilibre bu muy am du ko am. Day mel ni ñay bu boof, parce que lépp dañ koo prévoir.
Parce que tey bu pono booy daw normalement, bu ñu ko tegoon ci yoon, pono comme ni ñu koy waxee, pono tey bu oto bi di daw 150 à l'heure, pono 150 à l'heure lañ koy defaral. Kenn du ko defaral pono 200 à l'heure, te loolu xamuñu ko fi. Wax naa ko di ko waxaat, buy taw tere tere yooyu ngay gis, 90 secondes yu nekk day dégager 5 litres d'eau pour pneu bi mën a tegu ci télé bi. Loolu nag Sénégal, wax dëgg Yàlla, loolu dañ ko war a jàngale, mooy sécurité routière bi ñuy yàgg a wax. Amu ñun boo gisee mbir mi ñu naan bettuñu, dañ ko yàgg a wax di ko wax. Moo tax ba affaire bi amee métti na lool ba ci kanamu Yàlla. Mais nag bu fekkee ni da ngay borom xel, xam ne ni loo gis dañ ko war a jàng, affaire bi du la bett.
D'accord. Merci. Ça devient plus clair ci suñu ay bopp. Parce que responsabilité yi aussi, il faut ñu situer ko. Déjà transformation yooyu di am par rapport ak oto yi di ñëw Sénégal, du sécurité pour ñun te doo ko xam. Ndax bus yi, comme je l'ai dit tantôt, gis nañ fay image yoo xam ne bus yi ñuy yàpp sax moo ëpp nit yi. Parce que dañuy yàpp benn hauteur bu nga xam ne bu ñuy jaar fenn sax, Seck wax na ko la fois passée, dañuy obligé fiilu courant yi ñu koy yëkkati pour mën a jàll, tellement que seen hauteur dafay dépasser li nga xam ne moom lañ leen autorisé. Pape, ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Ok, tubaab lépp lu mu defar rek dafa basé aussi ay normes. Accident lenn moom moo koy indi: nit ki wala indiscipline nit ki wala raison technique. Tey boo xoolee accident bi, mun nañ ni lu ko njëkk a indi moom mooy raison technique, moom moo ko indi. Deuxième aspect mooy vitesse. Te vitesse fu mu am rek da ngay dem ba perdre ko. Boo xoolee choc bi nu mu méttee, vitesse ak waral. Te dafa am loo xam ne soo amee si pneu, plus que ngay daw da ngay dem ba oto bi dootul tegu, day mel ni luy cof. Plus que ngay daw, tey yow yaa ngi si danger, oto bi lu ko tël rek day perdre contrôle am. Buñ jógee si loolu, ñu xool pneu yi ñuy jaay. Pneu yi, bërki dem maa ngi seetaan benn émission, am ku naan pneu yi duñ ko yàq. Mais man lu may wax dam amul lu ma ciy ragal.
Mu ne
pneu yi dañ koy yàq, maanaam dafa am benn boo gisee pneu dañ ko normaliser. Dafa am ce qu'on appelle flanc, am bande de roulement, comme lu mu doon wax loolu di dégager ndox mi moom mu yegg 5 litres buy daw. Si biir bande de roulement yooyu dafa am ce qu'on appelle benn point d'usure. Moo tax booy jënd pneu di nga gis fu ñu def point d'usure boobu. Point d'usure boobu bu fa yeggee rek moom mooy pneu bi mënatul daw. Te ce qui se passe en extérieur, ñoom dañoo am deux façons de pneu. Pneu yi nga xam ne pour neige la ak pneu yi nga xam ne bu dawul. Buñ demee ba nga xam ne mi ngi neige, dañuy jël monter seen pneu neige pour des raisons de sécurité.
Parfaitement.
Nga xam ne oto bi du glisser, ainsi de suite, parce que on a vu tellement de véhicules choqués yi saana parce que neige da leen sonal. Donc pneu neige yooyu parfois buñ ko monté waatul ñun dañu koy indi. Ñoom dañoo strict visite technique, contrôle technique. Buñ demee ba pneu yi usé, ñu jëlaat ko indil ñu ko. Mais pneu yooyu da ngay gis am na benn weñ bu ñuy teg képp ko di defaraat trait yi. Loolu mi ngi fi, buñ ko weddi. Pneu boobu amatul njëriñ. Bu demee ba tàng wala flanc yi varié day toj. Xamuñu pneu yi ñaata baar la yi, dañ naan na fees na fees. Mais pneu bu dem ba fees, à tout moment il faut exploser. Et un pneu qui explose benn moment bi nga xam ne tey yow yaa ngi daw, boo bësee frein oto bi day këpp. Donc moment boobu oto accident bi amee, leen lañ mënoon dem moom mooy soit dem dal ci garab, ça arrive souvent parce que perte de contrôle bi. Deuxième bi mooy demoon fekk beneen oto, loolu la def, wala mu def tonneau. Loolu moom mooy danger ngay daw. Tey bu vitesse amul woon, bu choc bi amee du violent, du ñu dégg si nombre de morts boobu. C'est la première fois ñuy gis accident bu mel nii am Sénégal. Lu ko waral mooy indiscipline nit ñi rek. Dafa bëri chauffeur yoo xam ne dañoo réew. Réew ndege nag du ci xale, du ci mag, si nit la. Réew du chauffeur taxi, du chauffeur particulier, du chauffeur bi, si nit ki la. Et ils doivent avoir une très bonne formation, mais ils ne sont pas formés. Deuxième cause, raison technique. Da ngay gis oto boo xam ni.